Amis internautes de Thiès Info, bonjour et bon réveil matinal. Dal leen ak jàmm ci li nga xam ne rek moom mooy xibaar yi. Ñu daal di koy door rek ki nga xam ne moom mooy Ndella Madior Diouf, moom mi nga xam ne moom moo jiite woon pouponnière boobule di Kër Yërmande. Ki nga xam ne rek moom mooy procureur de la République dafa daal di def ab appel, ndax nag atte bi nga xam ne rek moom moo amoon niki talaata, moom Ndella Madior Diouf mu taxaw ci kanamu ki nga xam ne rek moom mooy juge bi, ñu daal di koy mayoon li nga xam ne rek moom mooy ab liberté provisoire. Waaye noonu nag ki nga xam ne moom mooy procureur dafa daal di def ab appel, donte sax nag ki nga xam ne moom mooy fa ceewaloon jëwrin gi ñu dénk wàllum public, moom nag la mu doon sàkku rek mooy ñu daal di dindi ci àtte yi yenn poñ lu ci mel ne nag crime bi nga xam ne rek dañ coo jagleel wàllum traite de personne. Waaye itam lépp loo xam ne rek dañ ne woon Ndella Madior Diouf daf ko doon def, maanaam di tere xale yi ngir ñu lekk itam, ak yeneen i infraction yoo xam ne nag itam daal di nañ koy cey def. Yooyu yëpp rek yu ni mel yu bëri rek ñu daal di koy dindi woon ci li nga xam ne rek bokk na ci ñu gàlloon Ndella Madior Diouf. Waaye ki nga xam ne rek moom mooy maître des poursuites du procureur de la République doon sàkku ñu daan ki nga xam ne moom mooy Ndella Madior Diouf 5 atu kaso yoo xam ne rek daf ko fas yéene tëdd, waaye itam fas yéene fay ak ndàmpaay gu toll ci 1 million ci sunuy koppar, ndax nag di exercer li nga xam ne rek moom mooy métier bii di médecine ci lu jaarut yoon, waaye itam faat bakkanu doomi aadama ci loo tayut bokk na itam ca lañ koy toppee. Non assistance à une personne en danger itam da bokk na itam ci li ñu gàll ci kan ndoddam moom Ndella Madior Diouf, ak li nga xam ne rek moom mooy mise en danger de la vie d'autrui. Ñeneen ñi nga xam ne itam ñoom la lëkkaloon nekkoon foofale ca pouponnière boobule di Kër Yërmande, ki ci mel ni Cheikh Tidiane Ndiaye, animateur bi di El Hadji Sène ak nunu yi. Procureur nag daan sàkku ngir ñu daan leen 3 weer yoo xam ne rek dañ koy tëdd. Ñoom lañ leen di toppee rek mooy non assistance à une personne en danger. Chambre criminelle bi nag fas yéene fësal pa atteem niki 26 fan ci weeru mai buy di ñëw. Ay cas de figure yu bëree bëri rek daal di feeñ ci mbirum Ndella Madior Diouf, nga xam ne rek depuis 20 fan weeru décembre atum 2023 mu ngi ca kaso ba, maanaam ca loxol yoon. Bu nu sukkandikoo ci yenn secret bi nga xam ne rek chambre ba mën na ko acquitter, maanaam daal di koy baal, ndax nag buñ ko condamné à une peine avec sursis, maanaam peine boo xam ne dañ ko koy tëj, waaye nag du ci tëdd kaso. Waaye nag bu fekkee peine ba nag dafa yées li nga xam ne rek moom lañ ko atte wala moom la jot a tëdd. Waaye itam ki nga xam ne moom mooy procureur, fàttali leen rek, dafa daal di defap li nga xam ne rek moom mooy ab atte moom Ndella Madior Diouf. Bu parquet désisté wut appel bi nga xam ne nag procureur daal di na koy def, dina tax nag Ndella Madior Diouf ñu daal di koy maintenir li nga xam ne rek moom mooy ca kaso ba. Dossier bi nag duñ ko mën a jébbal ki nga xam ne rek moom mooy dossier bi nag duñ ko mën a transmettre ki nga xam ne rek moom mooy juge bi, ndax nag moom juge boobule sax nag moom moo yor bi lépp dossier ngir lu jëm ci wàllub délibération. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy doxante ba Gàddaay. Gàddaay nag nekk foofale ci Yëmbal. Ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sunu way takk der yi daal di fay def liggéey bu ama am solo, daal di teg loxo wala nag daal di tas benn maison close. Bu ñu sukkandikoo ci sunu yenn naataango yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk foofale ca Seneweb, niki a samedi gi ñu génn, yemoo ko 2 fan ci weer mai, ñu ngi ñuy xamal nag ci ay booru 22 heures jàpp 26 fan ci weeru avril atum 2026 wii nu nekk, kenn ku góor nag kuy tudd MM Ba, moom nag MM Ba nekk ab tôlier, moom moo teew ca kanamu pa commissariat ba di xam ne nag ki nga xam ne moom mooy demi-sœuram di MMB, nekk ab mineur, maanaam ab xale bu ndaw la, ay otam toll ci 13 at. Moom nag muy xamee nag la mu tax.
Teg ci kanamu pa enquêteurs yi mooy demi-sœur boobu nag dafa dawoon fi nga xam ne rek moom mooy seen ak kër boobu ba léegi nag ñu koy wër, waaye nag ñu fekk ko ca bërëb bu doy waar, muy maison close bi ma leen tuddal ci ndorteel ga. Ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sunu naataango ya nekk foofale ca groupe Futurs Médias di ñu xamal ne nag moom MMB nag di xam ne nag dañ koo recruter woon ngir mu mën a jaay boppam, maanaam ca maison rose boobu rek, maison close boobu rek dañ fa daana jaay seen ak bopp. Sunu way takk der yi daal di def liggéey bu ama am solo, def fa descente. Ba ñu demee ca maison ba nag, ñu fekk fa ay néeg yu bëree bëri. Néeg bu ci nekk rek am na ab matelas. Matelas yi nag dañ ko daal di lal ca suuf, waaye itam ñu fekk fa ñaari carton, ñaari carton yoo xam ne rek ñu ngi contenir 288 li nga xam ne rek moom mooy ay préservatif, ay corbeille yoo xam ne itam may maanaam poubelle yoo xam ne ay préservatif yu ñu utiliser ba pare la, waaye itam ay mouchoir yoo xam ne itam daal dinañ koy utiliser ba pare, muy ay mouchoir en papier yoo xam ne daal tooy na xepp, ay odeur boo xam ne daal kenn mënu ko woon a nooy. Fekk nañ fa itam ay sous-vêtements, waaye itam fekk nañ fa ay li nga xam ne rek moom mooy ay nuisette. Lépp lañ fay jëlee rek daal dinañ koy sële. Système bi nag, ki ko piloté woon, maanaam ka nekkoon seen ak njiit, maanaam seen patron di Zeyna, turam dëgg di SB Guissé. Moom nag SB Guissé la mu doon utiliser rek mooy jumtukaayu xarale yi ngir mën a recruter ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay jigéen ñoo xam ne dañuy jaay seen bopp. Waaye yemut ci itam ci ay jigéen, ndax nemmeeku nañ ca bi lépp réseau ñetti góor ñoo xam ne itam dañuy jaay seen bopp. Ñetti góor ñi, kenn ki di MM Sëy. Moom MM Sëy am 15 at, nekk ab livreur, dëkk foofale ca Cambérène. M Diouf nekk ab maçon, moom nag juddu atuk 2000, dëkk itam foofale ca Guédiawaye. SS Fall moom ab chauffeur la, juddu ci atum 1992. Ñoom juróom wala ñoom ñeent yi nga xam ne itam ñoom ñoo bokk ci bilépp réseau daal dinañ leen a déféré niki 29 ci weer avril wii nu nekk lañuy leen di toppee, maanaam bàkkaar yi ñu gàll ci seen ak ndodd di incitation à la débauche de mineur, waaye ak li nga xam ne rek moom mooy proxénétisme. Waaye nag ki nga xam ne rek moom mooy seen ak chef di SB Guissé, moom SB Guissé jamono ji ñuy wax ak yéen kenn xamut fa mu nekk. Enquête nag daal dinañ koy ubbi. Moom SB Guissé, sunu way takk der yi ñu ngi koy wër. Bu nu jógee ci loolu, ñu daal di wax leneen ci biir xibaar yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy askan way yeewoo foofale ca Mboro, niki benn fan ci weerub mai wii nu nekk. Ñoom nag ci njiitalu ko mouvement bii di Mboro SOS daal dinañu dox doxub ñaxtu ngir naqarlu bu baax a baax liggéey gi nga xam ne rek war nañ koo liggéey seen ak yoon nga xam ne nag yoon ba boo fa awee rek ak rangaaraala daanaka. Ñoom nag askan wa daal di génn mer ba futtu rek di sàkku ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy nguur gi ñu jeexal bu baax a baax liggéey bi nga xam ne rek door nañ ko fa. Ñi nga xam ne rek ñoom ñoo doon dox bi lépp doxub ñaxtu, ñu daal di ci nemmeeku ay jaaykat, waaye itam nemmeeku ci ay acteurs locaux, waaye itam nemmeeku ci ay dawalkat ak transporteur ak ñenn ñu bëri ñoo xam ne rek daal foofu la ñuy yeewoo, maanaam foofu la ca Mboro, di sàkku rek ñu daal di jeexal liggéey bi nga xam ne rek moom la ñu door foofule ngir dem jéeg dikk gi mën a daal di yemb. Ibrahima Hamidou Deme, ñu gën koo xam ci juge Deme, moom nag daal di na fësal ab xibaar di xam ne nag moom àndut benn yoon ci taxawal gi nga xam ne moom la ñu taxawal lii di CENI. CENI nag di Commission électorale nationale indépendante, ñu taxawal ko, fas yéene ko taxawal fii ci réew ma Sénégal ci dogalu ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu ñu sukkandikoo ci juge bi di Ibrahima Hamidou Deme, moom nag muy xamee nag juróom-ñetti scrutin, moom juge Ibrahima Hamidou Deme daal dina koy superviser. Waaye bilan bi nga xam ne itam moom la am ci système électoral bi, muy nag bilan boo xam ne rek ay trois alternances yoo xam ne réussir nañ ko, muy alternance 2000, 2012 ak 2024. Muy xam ne nag revendication bi nga xam ne rek way ku jëkk politique bi ñu ngi ko doon def Bëgg ñu taxawal li nga xam ne rek moom mooy ab CENI. Moom juge Ibrahima Hamidou Dème nag jàpp na ne ab politicien la, waaye nag jàppul ne benn yoon war na noo mën a taxawal li nga xam ne rek moom mooy lii di CENI, ndax nag jàpp na ni am na ay njeexital yu bëree bëri yoo xam ne rek projet bi mën na ko daal di am. Mu ne nag daal di confier li nga xam ne moom mooy CENI ay responsabilités yu bëree bëri, lu ci mel ne lu jëm ci processus électoral bi, muy maanaam révision que liste bi, gestion carte électorale, réception candidature, organisation vote beek li nga xam ne moom mooy wàññi geek acheminement itam li nga xam ne moom mooy procès verbaux yi. Mu ne lépp rek ñu daal di jël ay compétences jébbal ko ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa CENI, te muy liggéey boo xam ne nag jëwrin gi ñu dénk wàllum biir réew moo ko doon def ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sénat. Jàpp itam li nga xam ne moom mooy lii di justice, maanaam wàllu po yoon. Moom juge Ibrahima Hamidou Dème di xam ne nag rejeté wut benn yoon benn évolution li nga xam ne rek moom mooy wàllub justice, waaye nag li muy sàkku rek mooy ñu indi ay coppite, waaye itam gën a ñoŋalaat bu baax a baax pouvoir li nga xam ne moom mooy Sénat ngir ñu mën a am ay coppite, waaye nag am itam li nga xam ne moom mooy wàllum transparence lu jëm ci lii di fichier électoral bi. Bu nu jógee ci loolu, dañuy wax ci ki nga xam ne rek moom mooy Thierno Alassane Sall. Moom Thierno Alassane Sall mi nga xam ne moom mooy njiital République des valeurs, moom nag ak ñi nga xam ne rek ñoom la àndal, ñu ngay xam ne dinañ jàppale ki nga xam ne rek moom moo fi nekkoon ay jamono njiitum réew ma Sénégal di Macky Sall, tamuy wuutu wala tamuy wut li nga xam ne rek moom mooy photo yu pa secrétaire général des Nations Unies. Ñoom waa République des valeurs RV réewum Ngor nag ñuy xam ne nag ñoom dinañ ko jàppale, ndax nag ñoom jàpp ci kàddu ki nga xam ne moom mooy Daouda Ba. Daouda Ba nag nekk ab membre ci cellule des cadres bu lépp parti. Moom nag muy xamee nag lu ni mel day fësal bu baax a baax engagement bi nga xam ne rek moom seen ak njiit jël na ko di Thierno Alassane Sall, di xam ne nag lu ni mel dafay firndeel ni moom Thierno Alassane Sall intérêt pa Sénégal wala intérêt àdduna wala intérêt Afrique sax moo ko gën a ñor que intérêt boppam. Looloo tax nag mu daal di jël bépp rëq-rëq goo xam ne dox na ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, daal di koy teg ca gannaaw, fas yéene koo jàppale ngir mu nekk secrétaire général des Nations Unies. Bu ñu jógee foofu, dañuy daal di doxantu ba Kër Ayib. Kër Ayib nag, sunu way takk der yi itam daal di fay def loxo bu liggéey bu ama ama solo, ndax nag daal dinañuy teg loxo ñaari doomi aadama ñoo xam ne nag dañoo jóge woon foofale ca Gambie. Ñoom nag ñu leen di toppee association de malfaiteurs, waaye itam ak luubal goo xam ne nag dañ koy def ci mobile money, maanaam ci wàllum téléphone rek la ñu daan defee luubali. Arrestation ba nag mu ngi am gannaaw opération bi nga xam ne sunu way takk der yi dañ koy daal di def. Ñoom ñaar ñi nga xam ne rek dañoo njort ne ay defikatu ñaawteef la ñu nekkoon ca benn moto ba nu seenee sunu way takk der yi ñuy jéem a contourner foofale ca Kër Ayib, noonu rek lañ leen daal di tege loxo. Brigade spéciale moo leen daal di teg loxo, ñu daal di leen fuyote. Bañ leen fuyotee nag, ñu daal di fay fekk ñaari téléphone portable ca ñoom. Exploitation technique ba nag, appareil daal di xam ne nag ñoom dañ daan utiliser yenni puce, waaye ay puce extérieur la ngir mën a def ay campagne, mooy maanaam ay campagne arnaque di cibler ay citoyens gambiens. Maanaam nag dañ doon arnaquer ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay doomi réewum Gambie. Victime yi nag ci seeni compte mobile, ñoom nag itam compte mobile dañ ko daan vider. Maanaam buñ la contacter daal, sa compte la ca nekk rek, ñoom defkatu ñaaw teef yooyu rek dañ ko daan vider. Waaye nag d'ailleurs bañ leen contacter, ba ñu jëlee seeni téléphone itam, mu nekk ñu placé leen en garde à vue. Waaye itam lañ doon sàkku rek mooy ñu fay leen seen ak xaalis, mooy ñu nga xam ne jot nañoo vider seen téléphone. Bañ leen a interroger, ñoom defkatu yi lay ñaaw teef di xam ne nag lépp luñ leen di toppee rek ñoom ñoo ko def. Taxaw nañ nag ci kanamu procureur ni ki 27 ci weeru avril wi nu génn, gannaaw bi nga xamee nag placé lañ leen en garde à vue.
Bu nu jugee ci loolu, ñu wax ci wàllub làmb, ci combat bi nga xam ne rek Dojo Paris moom moo ko ba amoon foofale ca Dojo Paris Buzz Pro, moom moo ko tëggoon bi lépp combat, muy combat bi doxoon ci ancien empereur de l'arène di Siteu Taliba Bamba ak ki nga xam ne rek moom mooy Gris Bordeaux. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, nouveau empereur de l'arène mu ngi wuyoo ci turu Gris Bordeaux, moom mi nga xam ne rek moom mooy troisième tigre de Fass. Moom Gris Bordeaux nag mu daal di daan ki nga xam ne rek moom mooy Siteu par avertissement. Mbir ma nag mu ngi am ca quatrième arrondissement. Dojo bu Paris Buzz Pro moom moo tëggoon bi lépp combat. Ñu daal di ndar képp ak li nga xam ne moom mooy xibaaru gitim réew. Foofale ca Gambie, xamoon nañ ne ci njeexitalu weerub janvier atum 2026 que ni procureur bi nga xam ne rek moom moo fas yéene caytu bépp pa ñaawteef bu Yaya Jammeh defoon, nekkoon na nationalité britannique, waaye xamuñu woon kan la. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ki nga xam ne rek moom mooy procureur Adam A Jallow fësal na ki nga xam ne rek ni moom mooy procureur britannique bi nga xam ne rek moom moo fas yéene jiite ba liggéey bi nga xam ne rek kii di Yaya Jammeh jotoon na ko def, muy ay ñaawteef yoo xam ne rek defoon na ko. Moom procureur ba nag di Martin Hackett. Moom mag Martin Hackett nag, jamono ji ñuy wax ak yéen, bu ñu sukkandikoo ci journalu gambien bii di The Point, moom nag fi mu toll nii mu nga foofale ca Banjul, dina def réunion yu njëkk ak représentant wu ministère de la Justice ak bureau procureur spécial. Moom Martin Hackett nag dina diriger ak rigueur, maanaam confiance gu mot sëkk, waaye nag ak njàmbaarte gu mot sëkk itam, waaye itam ak engagement gu mot sëkk, ay enquêtes yoo xam ne rek da koy coordonner, ay poursuites yoo xam ne itam ci kanamu tribunal pénal spécial ngir ñu mën a àtte crime yi nga xam ne rek amal nañ ko ci régime ki nga xam ne moom mooy Yaya Jammeh, maanaam ba muy nguuru rek, bépp ab ñaawteef boo xam ne def nañ ko diggante weeru juillet atum 1994 jàpp janvier atum 2017, bu ñu sukkandikoo ci recommandation yi nga xam ne commission vérité ak réconciliation ak réparation daal dinañ koy bëgg. Mbokk yi, fii la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, waaye jaajëfal itam ki nga xam ne moom moo faxe woon ci ginnaaw, Mor Diop. Jox leen dig daje ëllëg, incha.